Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi fii ci daaru kër sëñ Mor Khoreja Cissé, ci kër sang bi Cheikh Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Loolu nag li muy tegtale mooy xew-xew dëgmal si na. Ban xew-xew la? Siyaare daaru kër Mor Khoreja Cissé, di bis boo xam ne taalibe yi ñoo ñëw ba ci sëriñ bi sàkku ko ci moom ci njiital sëñ Ababacar Seck. Yàlla na Yàlla suñu borom dolli koy ngërëm, ndax bis bi bu taxawee moo ko sàkku ci sëriñ bi, sëriñ bi it nangul ko ko. Bisub siyaare bi nag bisub jëmmal jërëjëf jooju la, bisub jëmmal sant giñ dëkkee daa iman suñ diggante ak suñ borom te jaare ci Cheikh Moussa. Waxoon na ne li ma Yàlla yoor ci jottali xeerul alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam, Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Lu mu ci tegoon du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kon kilifa gu tedd googu leen, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Bisub baatub laa ilaha illallah la, bisub njàngum alquran la, bisub njàngum xasida la, ak bisub berndeel ci saayir ak ci baatin. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kañ la? Samedi 28 mars incha Allah 2026, fii ci daaru kër sëñ Mor Khoreja Cissé.
Ñu toog fii ci keppaaru Seyna Aliou Cissé di xalif Cheikh Moussa Cissé. Bu ñëwee fii nag, lañ daan def rek la ñuy def, muy bis boobu nga xam ne kii jiitu sànq muy Baye Jibi Sey am na lu mu ci wax, muy bis boo xam ne wax dëgg Yàlla moom mi nga xam ne mooy jiite taalibe yi, kon moom moo ko woote, ndax taalibe yi ñooy ñi nga xam ne ñoo ko sàkkoon ci sëñ bi, sëñ bi may leen ci ndigal. Waaye nag mu jëlee ci ndigal ci kilifaam, xaritam, sëñ Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, nga xam ne muy moo ko jox ndigal muy woote. Bu ñëwaan daay wax ne na ngeen oo àdduna yëpp ñu ñëw ci bis bi. Kon bu ñuy wootee dañuy commencé ci fii nga xam ne fi la daaru nekk, muy commune Niassène. Ñu ngi oo waa commune bi yëpp. Bu ñu ne commune bi nag, ñu ngi ci jiital le maire de la commune ak imam yi nga xam ne ak borom dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diwaan bi. Bu ñu génnee ci commune bi nag, dinañ remonter tuuti yéeg ci arrondissement bi, di woo préfet, le sous-préfet de Djilor, nga xam ne wax dëgg Yàlla muy itam liggéey na liggéey bu am solo ci bis bi, ñu ngi koy woo ci bis bi ak képp koo xam ne yaa ngi ci arrondissement de Djilor. Bu ñu génnee arrondissement bi nag, dinañ dugg ci département de Foundiougne, nga xam ne fi la daaru nekk, di woo le préfet ak tous les chefs de service yoo xam ne ñu ngi ci biir département bi. Bu ñu génnee département bi, dinañ dem ci région bi, nga xam ne wax dëgg Yàlla ka fa nekk di madame le gouverneur, ren defal nañu CRD bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla point yu bëri yoo xam ne dañ ko daan jàmbat, ren matale na ko. Kon ñu ngi koy oo ci bis bi ak tous les chefs de service yoo xam ne ñu ngi ci biir région de Fatick. Ku ne Sénégal nag, da ngay wax le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax, di ko woo, waaye di woo képp koo xam ne membre du gouvernement nga ci njiital Ousmane Sonko, ñu ngi leen di woo. Sëñ bi nag lam daan faral di wax ne bis bii de wax dëgg Yàlla képp koo xam ne ñoo nga fi, lépp loo xam ne sa aajo la, na nga ko fas, boo ñëwee incha Allah dina faju. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi oo àdduna yëpp. Ki nga xam ne mooy borom bis bi di Cheikh Moussa Cissé, ci ay kàddoom defe naa ne lu nit gàtt gàtt nopp di nga koy dégg. Li mu daan faral di wax ne mbiram Yàlla xajul fenn, yemul fenn. Képp koo xam ne nag yor nga mbiru Yàlla loo xam ne xajul fenn, yemul fenn, booy woo ñëpp ngay woo sans exception. Kon mu ngi woote ñëpp.
Waaye màggal bii dafa uuteeg màggal yu bari, tey jëmmal Cheikhul Khadim rek la. Loolu mooy lan? Mooy dimbale nit ñi ci Yàlla, yar leen, yóbbu leen ci Yàlla, ñu xam Yàlla. Moom dafa am fu jamono toll, kenn ku nekk def nga loo xam ne, wala li gën a bari, def nga loo xam ne sa njàqaare la, sa tiitaange la. Cheikh Moussa Cissé nag bëgg a ñëw xettali jamono, dimbale leen, jox leen mbootu laa ilaha illallah bi nga xam ne kum ne ci yow Yàlla musal la àdduna, musal la alaaxira, yóbbu nit ñi ci Yàlla, xamal leen Yàlla.
Ndax ziyaare bi cant la, cant ko waral, te Yàlla moo warlu ci cant ak dolleeku. La in shakartum la azidanakum. Kon loolu mooy indi bis bii tey, muy bis boo xam ne bis bu àdduna bi yëpp war a yëg la, ndax defaruwaayu àdduna yëpp la. Cheikh Moussa li mu jàngalee tàllal ko ci jaam yi, bu ko xol yëpp yëgee, lam doon wax doo ngay am mooy mu def aj àdduna muy lem. Te àdduna bu ko defee lem te jaaree ko ci gëm Yàlla gu mat sëkk, wóor nañu ne kon sun alaaxira day ëpp lem. Kon jërëjëf Cheikh Moussa gi ñuy wax ci suñ làmmeñ, moom lañ bëgg a jëmmal ci suñuy jëmmu ba tax ñuy jógee fu nekk di ñëw. Te kuy ñëw na nga xam ne da ngaa duy si, da ngaa yokku si, nga fexe ba lenn luy waral ak wàññeeku bañ a jóge ci yow. Te ñu xam ne pays bi pays dolleeku la.
Nii ko mbokk yi waxee noonu rek la demee. Bis la boo xam ne jëmm ji ñu koy defal muy jëmm ju tedd, Ju mat a xam. Biiram Yàlla la, bitam Yàlla la, waxam Yàlla la, jëfam Yàlla la. Loolu andi Yàlla, Yàlla léppam Yàlla la. Bis bi it du moom moo ko woote, waaye taalibe yee ko woote, jëmee ko ci moom. Te it ñi ko woote it daa am lu ñu yëg ci seen bopp, lu xam ne dund guñ mën a am rek, ker buñ dajeek moom lañ yëgu gër raw, yëg bànneex, xel mu dal, xol bu sedd ci biñ jaxasoog moom. Yëg ne kon yeey nañu dem fekk fam ne na ko jërëjëf. Siyaar bi loolu rek ko waral. Jaajëfal Cheikh Moussa, woon ko ne ko sant nañu Yàlla, suñ xol sedd na ci biñ la xamee. Loolu nag ñu ngi ci woon ñëpp nag. Ku bëgg a dégg ñëwal, ku bëgg gis ñëwal. Dañuy wane di xamle. Ku woote moom booba kenn. Kon ku ñëwee si rek bëgg nañ ko. Ku mën a ñëw ñëwal. Ak noo mën a ñëwee, te booy ñëw fóotal sa xol ba mu set wecc ci rëy ak kañaan. Te ñëw xool, te ñëw déglu, te ñëw seet. Boo dee borom xel da nga xam ndax Yàlla Yàlla ci dara lañ nekk wala nekkuñ ci dara. Kon ñëpp lañ woo. Ci lan nag? Ci siyaare Cheikh Moussa bi nga xam ne tey mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, te daf ñu ko woon lu doy, lu njëkk xam ne ak saa biñ dajeeg moom lañ ko am. Ba doon ko xam ne ku dajeeg moom di te am xel te bëgg lu baax, danga ko ni jërëjëf, ndax da nga yëg sa bopp loo xam ne mosoo ko yëg, te loo mos a yëg li nga yëgee ci moom moo ko gën. Su ko defee nag kon ñu góorgóor lu baax di siyaare xalifaam bii nga xam ne tey moo ko toogal, te toogaayam rafet lool te mat lool. Mu wax kàddu yoo xam ne rek doy na adresse, mooy Yàlla mat a xam, que ça dëgg mat a wax, yonent bee mat a roy. Kon jëmm jooju leen kàddu yooyu jógee ci moom, loolee moo wax rek loolu la moo ne ci moom. Yàlla rek la xam, ci dëgg rek la ne, solo sam rek lay roy. Defe naa ne loolu mooy siraatal mustaqim. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ànd ak aju faju.
Macha Allah, kon ñoo ko déggandoo. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, muy samedi 28 mars 2026, incha Allah. Nu fas yéene jébbal kàddu gi sang bi Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, mu defal ñu ñaan ñu tëjee ko jataay bi.